Mu wax ne ma dama ko bëggoon jàpp, lii kese moo ci am, du leneen.
Salaamaaleykum gars yi, jaar naa leen bu baax a baax. Yéen ñuy seetaan seen bi nii di BKM TV, gën leen di abonné, di partager vidéo bi, ndax loolu moo ñuy yokk solo. Temps yi dañu bëgg di wax ci actualité bi ak li nga xam ne moo xew ci dëkk bi instant bii nii. Mu nekk loo xam ne ñu bëri dañ koy ñaawlu, ñëpp dañ koy ñaawlu sax. Lu mel ni procès Ousmane Sonko bi ñuy waajal nii. Démb nag gis nañ ancien procureur Serigne Bassirou Gueye génn na wax ay wax yu bëri. Nee na Ousmane Sonko dafa wax ay wax yu bëri yoo xam ne dafa wute, mais moom tamit démb déglu nañ ko bu baax a baax. Am na ay wax yu bëri yoo xam ne démb wax na ko de dafa wute, ndax nee na Ousmane Sonko daf ko tuumal, te ñun ñoo ngi fi woon de. Ousmane Sonko jàppoon ngeen ko, 2 jours la def foofu, xaw ma 3 jours, dëkk bu bëgg a tàkk, dëkk bu commencé tàkk, ngeen bàyyi ko. Lu tax ngeen bàyyi ko? Jàppoon ngeen ko ba pare, boo leen sañoon ba ni Ousmane Sonko moom ci jeel bi, mais Yàlla àndul ak yéen. Dañuy dem déglu ji Serigne Bassirou Gueye, après ñu ñëwaat léegi léegi.
Mu wax ne ma dama ko bëggoon jàpp, lii kese moo ci am, du leneen. Bu ko defee nag tey dafa baax. Kon lii naa ne woon naa leen ko leeral ci point boobu, mais damay interpeller Ousmane Sonko. Da nga waxoon dama la bëgg a jàpp, mën naa am da nga ko sos, mën naa am da nga ko sos pour sa stratégie de communication, nga taxal ma, nga xam ne yow yaa ko tey, daf la neex rek ngay taxal nit ñi pour setal sa bopp. Su fekkee loolu te loolu laa yaakaar ni moom la, su fekkee loolu la, aw ma dara lu ma def. Su fekkee nag dañ laa manipuler ba gëm loola loo xam ne xale bi gët bi raam sax war na ko mën a weddi, mais yow xëy na nga nekk ci jafe-jafe ba ñu manipuler la noonu. Waaw, mais fan yii yëpp yaa ngi wax ay ngor ay. Nee na enquête gendarmerie bi dossier Adji Sarr ak kii paree ba ñu tëj ko yóbbu, gendarmerie dañoo def enquête ci seen biir. Nee nañ enquête boobu moo wax ni Serigne Bassirou Gueye moo soppilu enquête, moo soppilu enquête. Ngir lan? Parce que rapport bii ñuy wax ni bu fekkee dëgg la laa wax de, parce que man wóoruma rapport bi, vraiment wóoruma, ndax ñii dañ ne rapport bu faux la, ñii ne rapport bi am na, ñii amul, mais jàpp nañu jàpp rek pour mu simple ni am na. Bu fekkee rapport bu am la, capitaine Touré wax na, commandant Mbengue tontu na. Waaw, nañ wax li commandant Mbengue wax, mais loolu du ko wax mukk. Du nee na dina siwal rapport bi, yaakaaruma ko de. Maa ngi lay wax ni damay ñëw léegi won leen ni rapport bi kenn changé wu ci dara de. Dinaa leen ko won léegi, mais dafa am ay préliminaire yu may commencé. Kenn changé wul dara, dinaa leen won li mu wax amul. Mais dama lay wax ni la même bu fekkoon man accusé nañ ma loolu, capitaine Touré moo jóg ni Serigne Bassirou Gueye moo wax commandant Mbengue. Am na ku ma dégg ku tudd Pape Alé Niang, defe naa bokkul ci complot bi. Dégg ngeen tontu yi mu wax ci commandant Mbengue, donte indiwul lépp, am na sax lu mu ci yokk, parce que daf ne commandant Mbengue nee na PV bu dem parquet di def aller-retour amul. Benn procès verbal la boo xam ne daal moom moo ko corrigé. Bi mu koy corrigé, procureur def na ko ay remarque. Remarque la ñu bind loolu, Pape Alé moo wax remarque. Pape Alé nag remarque moo ko xaw a tawi ni remarque mooy dugalal lii, génnee lii, et cetera. Da ngeen ko dégluwaat, mais moom ci li mu liir commandant bi remarque la. Remarque mooy ci tubaab ay seetlu, maanaam remarque naa ne nangam da nga maanaam seetlu naa nangam, bokkul ak instruction. Instruction man mooy nga di ko dindil wala defal te am naa ci sañ-sañ, mais moom remarque la wax, maanaam dafa ay seetlu. Waaye kat commandant Mbengue amul foofu de. Déglul Pape Alé Niang, bu fekkee bokkul ci complot bi, parce que complot bi moom comme dafay yokk bis mu nekk. Bu fekkee Pape Alé Niang bokk, nee na commandant Mbengue nee na la ma wax ak procureur nag, remarque yam ma def, capitaine Touré mënu koo xam. Loolu doyul woon. Capitaine Touré nee na Serigne Bassirou moo jox instruction capitaine commandant Mbengue pour mu changer commandant.
Waaye ginnaaw bi ngeen dégloo vidéo bu pare, dégg ngeen wax ji nga xam ne Bassirou Gueye wax na ko. Ousmane Sonko jàpp ko bu yomboo woon noonu ba nuy jeex, affaire bi yàgg na, jeex na bu yàgg ba nuy jàpp ngeen ko ba ñu fàtte ko. Mais ñun ñoo leen ci dul bàyyi. Ñu nag Ousmane Sonko ba pale fu mu yem neex dara.
Serigne Bassirou Gueye daal, wax yi nga xam ne wax na ko démb, moom mënoon na ko vocal sax, ñëpp jot ci benn yoon quoi, ndax waxu fa dara loo xam ne amal nañu import.